Dikkati naa. Bu dee jékk-jekkal moo tax golo doon tey baabun bi mu doon. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéen kaay sampub laaj: mbaadu gudd nopp nag ak guddum xel moo tax tey ñuy wax njombor? Laaj wa Mamadou bëgg laaj moom moo di teg xel mbaadu moom la ñu nar ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mbaadu nag nguuru président Macky Sall bii dafa bëgg teg xel askan wi, tëj tëj lu université yi, mel ni daal réew mi amul jàmm, jël prétexte xeex gi nga xam ne amoon na fa, fas yéene nag dàq étudiant yi, ni leen toog leen seen kër ba jamono neex. Heure bu jamono neexee ñu ni leen neexagul, xaar leen. Mu santu nag ba jël suuf soosee daal di koy paccoo, daal di koy jaay. Lii ab laaj la de boo xam ni Mamadou Lamine Diallo daal dina koy samp, samp ko nag ci Tribune yéen kaay. L'exclusive mel ni ku naan kon bu leen dara jaaxal ci réew mi. Xam nga scandale boobee nga xam ni am na ca béy ca commune bu Bambilor, te xeexoo ci wàllum suuf amoon ca, ñu tudd ca promoteur boo xam ni daanaka dañ ko jébbal hectare yoo xam ne maar day taali. Yéene kaay bi naan man tudd nañ ca suuf soosee Amadou Ba, tudd nañ ca suuf soosee Mamour Diallo. Xalif ba Thierno Amadou moom moo ko xamle, daal di xamle ni ñoom ñaar ñëpp yëg nañ la nga xam ni am na ca mbéy. Moom xalif bi daal di ne moo taxit Benno Bokk Yaakaar ma ngay dund lu métti ca Bambilor. Waxuma la ci parrainage yi rek, waaye gars yi ci boppam dañ leen guuxal mer goo xam ne ña ngi ko fas yéene wàccee leen ko ca présidentielle yi. Tribune yéene kaay naan man réew mii mbaa dee su ko damat, ku na jël sab damit ut foo jubali. Yéene kaay bi naan man ñi ngi cim réew moo xam ne lu waay neex def daanaka la ci wàllu patam patamee. Fast track la DCMP daal di validé ci benn bés ab deal boo xam ne 71 milliards la, muy ab marché 71 milliards boo xam ne ministère de la Santé moo ko defar Afrique Conception Distribution. Yéene kaay bi naan man ba ñu laajee Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi nga xam ne moom mooy ministre de la Santé, dafa ne lan moo tax marché bi ñu daal di koy patam patamee? Dafa fekk ni fitna mars 2021 jaar na fi, fitna juin 2023 jaar fi. Lii tax nag marché bi ñu daal di koy patam patamee daar daar ci benn fan, daal di koy taxawal. Contrat ba nag daal di soxal benn l'hôpital bu yees bu ñu war a taxawal ca Bakel, waaye tam benn centre bu diagnostic ak imagerie médicale ca Fatick. Tribune naan maan ci benn fan laa la wax, benn benn ci la ñu patam patamee marché bi, daal di koy jébbal Afrique Conception Distribution ci 71 milliards. Lii day budul scandale, xaw ma lan mooy scandale. Tribune naan kon ma ni la assise yi day dàqoon nañ ko ci buntu bu ndaw ba, boo moytul nag dees na ko andiwaat ci buntu bu mag ba. Lii dee dëgg ci réew mi. Réew mi ko dajee nan man en tout cas dëggi Ousmane Sonko ci ëllëgëm ci wàllu politique dees na ko xam 12 fan ci weeru décembre. Daal dinañ koy jàppal bés ba nga xam ni moom Ousmane Sonko dees na ko xamal turam day wéy di faasewu ci liste électorale bi wala dees na ko ci delloo siwaat. L'Observateur naan man booba mi ngi ci guddi gu bër setagul moom Ousmane Sonko, ndax député bii di Matar Diop daal dinay xam ne ni dafa am ay fonds yoo xam ne dañ ko jébbal Ousmane Sonko te fa mu jógee baaxul. Yéeni kaay bi naan man député bi ma nga taxaw temm ci waxam. Laaj wi samp nag ci parti politique yi, lan moo leen di financé? Ndax nag fi mu ne procureur mën na autosaisir de, daal di soobu nag ci parti politique yi ak seeni financement, waaye xool bu baax a baax réewum Sénégal lees financé politique bi. Source a naan man bu ko financé wulit, président Macky Sall tabb na Amadou Ba muy candidat am, jël candidat bu mën a tardé wala. Yéene kaay bi naan man Benno Bokk Yaakaar day bu leen jëlul seeni garde, Amadou Ba bésu wote ga ma ni la boo moytul tardé lay def ca watukaay ba. Bu dee ay activité politique am day tardé, bu dee ci wàllu institution day tardé. Ca Géejawaay 15 heures lañ ko doon xaar, Amadou 8 heures ci guddi la fa yegsi. Ca gaaya ñu ko doon xaar ngoon 4 heures du matin la yegsi. Ca Géewul 17 heures lañ ko doon xaar, fajar la yegsi. Keroog ba mu amee ab ndaje ak task force Benno Bokk Yaakaar bi 20 heures, fajar lañ gisee moom ca Petit Palais. Looloo waral coowal sandwich ci président Macky Sall jëlal say matukaay. Le Point Actu naan man matukaay bu mu mën a jël day du dàq élection ci réew mi. El Amath Thiam, juriste consultant, mi ngi xam ne ni Cheikh Yérim Seck la mu wax ci présidentielle bi ne mënees na koo dàq amul. El Amath ne su dee ëttu attekaay bu kawe bi dafa daal di tàbbal géej décret bi nga xam ne moo tabb gaayu Sénat yi, loolee mënta tere benn yoon élection présidentielle yi am ci réew mi. Ñaar moo mën a tax fii ñu tollu élection yi ñu mën koo dàq, mooy révision constitutionnelle wala it bu ñu demee ba càppaandaw la parrainage ba jeex, ñu xam le ñii ñooy candidat yi, Yàlla tere kenn ci candidat yooyu yee faatu. Lii mënees naa dàq élection ci code électoral bii ñu samp ñun Sénégal. Seeyal ab Sénat mënta tàbbal géej ay élection. Njaga si laa daal dina dàq ay élection ci moment bii ak fi réew mi toll, dana salfaañe lépp loo xam ne mooy charte fondamentale bi. Critique yéen kaay naan kan en tout cas politique bi moom naxee mbaay kese, ña ngay convoqué ki defi décret te à tout moment mënees naa wax trouble wala leneen loo xam ne mën naa dàq élection. Léegi dëgg moom nar a jib kañ ci élection présidentielle yi. Walf Quotidien di ma xamal ne en tout cas Mimi Touré ma nga ca làng ga, ma ngay wax moom Mimi bés bu jiitee réewum Sénégal nan la ko war a doxalee. Waa Grand Place naan man Alioune Sarr it candidat la, xamle na ni 15 ci parti politique ak 70 ci mouvement ña ngi koy jàppale ci assemblée générale d'investiture bu coalition CAP 2024 bi nga xam ne moo ko samp. Xamle nan ni Alioune Sarr mooy seen candidat gannaaw dépôt caution ba. Alioune naan leen nangul naa leen ko, danaa doon seen candidat, fas yéene 300 000 hectares yoo xam ne daanaka junni milliards ci sunuy koppar la, liggéey loo ci ay millions doomu aadama.
Waaye tam ay milliards du gàtt sunu koom gi ñun Sénégal. Fas yéene waa bitim réew it ñu taxawal leen loo xam ne daañu mën a sóob seen loxo ci politique bi nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal. Sénégal gii ñu nekk laas yéene kaay naan man président Macky Sall day ma ngay fëgg dënnam naan nag dama koo servir ak amour, waaye daanaka dama jox sama lépp réew mi ngir bëggu koo ñoŋal mu jëm kanam. Le Soleil yéene kaay naan man Sall day tegati na beneen jéego ngir Sénégal nag daal di soobu ci industrialisation. Ci pàcc bu njëkk bi 1334 ci ay xëy des na leen taxawal. Président Macky Sall naan usines yi ñu taxawal, waaye tam coopération diggante Chine ak Sénégal wane na ni bor yii ñu amee du ay ndëgg sërëx, waaye tam du loo xam ne dees na ko ràngoo muy diis ci ñun. Yéene kaay bi naan man Sall daloo na benn avenue ca Diamniadio. Le Témoin yéene kaay naan man diggante président Macky Sall, Léopold Sédar Senghor ba ci président Abdoulaye Wade, daanaka président Macky Sall fexe na ba kenn dootul fàtte benn président bu jaar ci Sénégal ci Diamniadio. Tribune yéene kaay naan kon ak lu mu def def bu mu fàtte ni baykat yi ñu ngi daal di sëngeem. 280 yi nga xam ne fixeel nañ leen ko ci njëgu gerte gi moo leen naqari ba mar day taali, te ñu ngi xupp ne boo moytuwul seeni gerte day duñu ko jaay nalkatu dawlin ni fii ci réew mi, daanu ko jaay ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax la nga xam ni moom la leen nguur gi fixeel loolee arrangé wu leen te mën naa faatuk baykat. Yéen kaayub des média bi naan man lii faat sénégalais kay mi ngi muy fitna yoo xam ne ñi ngi koy teg askan wi. Ceeb bi ñoo na ay samba booy ñoo daal di song benn wata, ñeenti nit am cay gaañu gaañu yoo xam ne mitti na lool. L'Observateur naan man kenn ëppul coono livreur bi, patronam moo ko yónni million ak 800 000. Waa ji daal di jàdd ca pari foot ba, nee naa yoo yaay day jouer, waa ja di jouer, di jouer, di jouer ba xaalis ba yépp daal di jeex, gañewul dara. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñun de wóolu nañu la.
Tekki jot na pour tout le monde.
Bu jaaxle woon na sa xel dal.
La coalition Bougane 2024 vous invite à l'investiture de son candidat, le président Bougane Gueye Dany, le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. La coalition Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque.
Nga am danga ñafe ba am ko.
Bougane l'entrepreneur, Bougane le social, Bougane celui qui incarne l'antisystème pour incarner l'espoir des Sénégalais. Ensemble avec le président Bougane Gueye Dany, transformons le Sénégal avec la jeunesse. Tekki jot na, tekki fii ci Sénégal mën na nekk. Bougane Gueye va dévoiler les 24 grands axes prioritaires pour transformer le Sénégal. Ce sera le samedi
16 décembre à la place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024.
Sol nga sa dàll dugg ci réew mi.
Vous êtes sympathisant de Gëm sa bopp. Venez accompagner le président Bougane sur la route du palais présidentiel. Gëm sa bopp avec Bougane 2024, tekki jot na. Yërmande ak liggéey pour tekki 2024.
Bëgg nga say doomi réew.
Ku ci bëgg am bépp information wala rejoindre, c'est le 77 450 70 25 ou le 77 637 29 53.
Jar nga jox réew.
Rendez-vous
Bi 16 décembre lay doon ci place de l'Obélisque. Ndakaaru ñëpp ñëw, Sénégal ñëpp ñëw, Gëm sa bopp daal di taxaw, ñu investir le président Bougane 2024. Gëm sa bopp et le président Bougane Gueye Dany, investiture bi le 16 décembre fii ci place de l'Obélisque, au cœur de Dakar.
Bougane taalub Yàlla la, fu waay tollu di ko seen muy jër jëri.